Fexe ba gën a leeral ak yaatal njàngaleem ku tedd ki di Serigne Touba Cheikhul Khadim, rawatina lu jëm ci am mbindam. Loolu nag bokk ci bëgg-bëgg yi nga xamante ne bii Serigne Mountakha Mbacké am na ko ci liggéey bi nga xamante ne bii mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Lu ni mel nag, gannaaw bi mu ko dénkee Serigne Abdou Samad Mbacké Ibnu Serigne Souhaïbou Mbacké, mu def ci taxawaay bu am solo, taxawal kuréel gu am solo goo xamante ne bii kenn ku ci nekk boroom xam-xam la, waaye am yéene lool ci liggéeyal Serigne Touba. Kuréel googu nag, gannaaw bi ñu ko taxawalee, ñu am ay xalaat yu am solo. Bokk na ci gën a yaatal njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim ci ay fànn yu wuute, rawatina lu ci mel ne ay documentaire. Waaye liggéey bu ni mel nag, kenn mënu koo taxawal te jëloo matuwaay yi nga xamante ne bii war nga koo jël, rawatina lu jëm ci ay jumtuwaay. Serigne Mame Bara Mbacke moom Serigne Moustapha mu Serigne Abdou Aziz moom Cheikh Modou Lamine Bara am taxawaay bu am solo boo xamante ne bii def na ko ci jéego yu ni mel, muy ay jumtuwaay yoo xam ne daañu ko mën a tàmbalee liggéey boobu ñu sumbal Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké. Ba tax na Serigne Abdou Samad moom Serigne Souhaïbou ak mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoom la sumbandoo liggéey bi rafetlu lool jëf ji nga xamante ne bii Serigne Mame Bara jëf na ko.
Ci turu Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïb, muy kàddu yoo xam ne kàddu yi sant rek la ak ngërëm ci jëf ji nga xam ne Sëriñ Maam Baara Mbàkke def na ko ca jëfe ndigal li Yàlla waxoon na ngeen njëkkante jëm ci yiw. Moom ca njëkkante googe jëm ci yiw moom la def, ndax liggéey bi nga xam ne daf ko sumb ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu jëm ci liggéey boo xam ne ngir gën a xamle sëriñ bi, ngir ñu gën cee mën a jariñu, muy liggéey bi nga xam ne mag ñi liggéeyoon nañ ko ci dunduk sëriñ bi, ci am njàngaleem, muy ay mbind, mu bëgg lépp ñu dajale ko, fexe ba génne ko ci génnin woo xam ne àdduna bépp danañ ci mën a jariñu, yóbbu ko ci làng yu làkk yu wuute, ba noppi boole ci ay film documentaire yoo xam ne nit ki day dégg di gis. Loolee rek ngir xam ne li nga xam ne Sëriñ Mouhamadou Mountakha waxoon na ko ne sëriñ bi warees na koo xamle, loolee moom ca loolee la duggal liggéey bii. Mu doon liggéey boo xam ne Sëriñ Mouhamadou Mountakha da ko rafetlu, joxe ci ndigal, mu fas yéene ko nag bokk kook taalibe yépp, ànd kook ñoom. Képp koo xam ne yéene ngaa liggéeyal Sëriñ Touba ci li mu gënoon a fonk, muy tasaareel ko liggéeyam bi, tasaareel ko wooteem bi, mu boole la ci. Bam ko defee nag, mbokk yi nga xam ne ñoom la ci njëkk a jiital, ànd kook ñoom, mu doon loo xam ne da ko tàmbalee ci ñoom, waaye ñëpp a ko bokk. Ñooñee nag, ba Yàlla dogalee ñu daje fii ci këram, tàmbali fi liggéey bi, dañoo xalaatoon ne liggéey bu demee nii day war naa am barab boo xam ne fokk fa lay nekk, moo am secrétariat permanent boo xam ne lépp lu aju ci liggéey bi ñoom dañ koy def ca loola it ñàkk du dana ñàkk du ñàkk mënta ñàkk ay jumtukaay. Loolee bañ ko waxee, moom mi mu fas yéene woon ne lépp lañ ca war a def dana ci tàmbali lam ca man ba ku ko ci fekk fekk ko ca. Ca saasa Sëriñ Maam Baara miy jóg sasoo ne moom day ordinateur ba nga xam ne danañ ko liggéeyee ak imprimante ba nga xam ne moom la ñuy war a tàmbalee liggéey bi, fas na ko yéenee sasoo. Loolee nag muy lu rafet a rafet loo xam ne day wane pëstéef ak wane bëgg a bokk ci liggéey bi nga xam ne nit tawféex am tawféex mooy tax bokk ci, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom buñ ko xësee yëkkati, moom moo ko ñaanoon lépp luñ tàmbali ngir man Yàlla na nga ko mottali. Kon luñ tàmbali ngir moom dana mat. Kon ku ci dugal sa loxo tawféexul suñ borom la. Sëriñ Maam Baara nag lam waxoon ba mu ñëwee, lim indi weesu na lam waxoon fuuf, ndax ordinateur la waxoon ak imprimante, waaye yaakaar naa ne liñ gis fii weesu na loolu. Loolu mooy wane ak xëram ak bëgg lu baax. Mu mel ne nag loolu kon ab junj la ci mbooleem koo xam ne taalibe nga bëgg a jàpp ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi, muy lu jëm ci tasaare ab liggéeyam, tasaare am njàngaleem, ñu jariñ ci ak dundam, aw yoon la wane. Kon sëriñ bi dafa woote, Sëriñ Maam Baara bokk ci ñi njëkk a jóg wuy si ko ca woote boobee, ak mbokki boppam yi nga xam ne ñoom la ko àndal, ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñëpp biñ déggee Wax ji ñoom ñëpp dañoo am ak cawarte lool ak fës pëseef lool ci bokk ci liggéey bi. Loolee nag kon sëñ bi mi ngi sant sëñ Maam Baara cant goo xam ne cant gu rëy la, di ko seedeel ñëpp.
Bu ma sante bokk yi bu baax a baax ak sama bokki taalibe yëpp ci yéene ji ñu am ci liggéeyal sëriñ bi ak nangu gi. Yàlla na sëriñ bi boole gàttandu ba li mu bëgg ñu liggéeyal ko ko ñu defee ko ni mu ko bëggee. Ci gannaaw ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha ak yéene jure jim ci am ci liggéeyal xam-xam te soññ ñu ci liggéey bii, ma ànd ko kuréel bii, ànd ko samay bokk ak taalibe yëpp. Jëf ji ci sëñ Maam Baara def day lu rëy rëy ci noonu. Bett na ma waaye bettu ma. Bett na ma ndax li mu waxoon def na lu ko ëpp, waaye jëf jëf ju baax yi du ma bett ci moom ndax loolu laa xamoon ci moom. Kon nag maa ngi koy seereel taalibe yëpp. Keroog bi ma ñu waxee ne sëñ bi joxe na ndigal kër sëñ Tuubaa ga ca héliport, nañ ñu fa jox barab boo xam ne dañ koy jàppe bureau, liggéeykat yi dem sanc ko, man faa toog dafa liggéey li jëm ci téere bi, nga xam ne moom dañ koy jagoo féetewu foofa. Loola nag am na yum laaj ci ay jumtuwaay yoo xam ne ku toog ci bureau di ci liggéey mënoo koo ñàkk. Yooyu dama ne woon lépp man la war ndax lu ma jaayante woon ak sëriñ bi la. Waaye moom mi mu daal di jóg ne loolu moom bàyyi moom féetewoo ko, waaye lañ ko la waxoon sax ne moom la cay def, def na lu ko ëpp fuuf. Loolu moo tax ma ne ko bett nga ma waaye bettoo ma. Loolu nag sëñ Tuubaa mi tax mu di ko def, sëñ moom ñëwut bor dafa am pay. Kon nag sëñ baa ngoog yaa ngoog rek, na nga ci rafet njort bu baax.
Sëriñ Abdou Samad Mbàkke, gannaaw ndigal li nga xamante ni bii jot na ko ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke ba taxawal kuréel gi, fas nañu yéene dox ay jéego yu am solo ci yaatal ak leeral njàngaleem Sëriñ Touba Cheikhul Khadim, moo xam muy ay mbindam ci ay fànn yu wuute. Ba tax na itam ñi ngi ciy tàllal loxo mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoo di taalibe yi, rawatina ñi bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba ci fànn gu ni mel.